Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw, salaam les patriotes, maa leen di leen ziar, seen frère Cheikh Anne maa leen di béggee. Voilà, sama gars yi, message bi nga xamante ni maa ngi koy partagé ak patriotes yëpp, message bu jógee ci président Ousmane Sonko la, mu yóbbante ko képp koo xam ne yaa ngi yor plateforme, ñu ngay wax, ñu lay déglu, wala nga ne sa kër, wala nga nekk benn muudu bu ne diaspora, wala benn faatu faatu, ngeen woote Sénégal, wax xale yi ñu dem jëli seen carte électeur, carte d'identité. Sama gars yi, carte électeur yaa ngi fees dell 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 fa ngeen bindoo woon. Président Ousmane Sonko, man leer na ma ne su génnoon, Yàlla na ko Yàlla génne léegi, bu génnoon léegi, discours bi muy njëkk a def mooy dem leen ngeen jëli carte yi. Parce que carte yi pour gagner 2024, carte gi dafa leer ne Pastef, incha Allahu rabi, 2024 dafay jël réew mi. Moo tax jëli carte yi am solo. Gars yi, dem leen ngeen jëli carte yi. Ku amoon Pastefu dem bindu ci, ngir Yàlla, amal Pastefu dox dem nànk jëli sa carte électeur. Am na nag ñu naan, ñuy wax naan carte yi, gars yi dem jël gaal gi ak ñu jël yoon Nicaragua bi ñoo moom carte yi. Mais gars yi ñu ngi jëli seen carte yi parce que ñu bari dem nañ pare na ci. Mais dem nañ ngeen jëli carte yi. Yaay booy yi ne si kër yi, fexeel képp ko xam sa yaay mu ngi si kër gi, wala sa tante, wala sa maam, voilà, wala maire yëpp, paa yi ñoom seen, ngeen ñaax leen ñu dox nànk dem jëli seen i carte. Jar na sax yow boo ñëwee si kër gi nga laaj kenn ku nekk ndax yow jël nga sa carte, diw mbaa jël nga sa carte. Boo demee place fa ngay liggéeyee, nga laaj leen ne ndax jëli ngeen seen carte électeur. Parce que Sonko mi ngeen di yërëm, Sonko mi nga xamante ni ñu ngi ko teg lu métti te Sénégal tax ñu teg ko, moom lenn rek la bëgg, lenn rek ngeen ko mën a jàppalee, lenn rek moom la mën a jàppalee réew mi, moom mooy ngeen jox ko seen carte. Carte googu noonu comme que moo koy jox réew mi, parce que xeex bi ñaar la de. Dafa am résistance yoo xam ne résistance yi dafa bëri ay façon. Dafa am résister boo xam ne ak focus boo xam ne maanaam lu jot rek ak étape boobu yow da ngay fexe matal ko. Bu dee jëli carte moo jot, yow dama jëli sa carte électeur bi nga xam ne bindu woon nga. Soo bindoo ba woote jot, nga woote, ñu bëgg a foqati sa ay carte, bëgg a xeex, bëgg a foqati sa victoire, nga taxaw na xeex, génne lépp loo am pour arme pour xeex, parce que carte yi sa arme la bokk. Waaye ñu bëgg a nangu sa woot, sàcc sa ay carte, loolu na su boobaa xeex dafay jot. Mais xeex xeex xeex, buñ xeexut Sonko, waaw, Macky Sall li muy def ni xeex rek moo ko fi mën a jëlee, wala buñ xeexut nii naa, waaw. Mais bala ngaa xeex, dama jëli sa carte d'abord. Macky Sall, pour nga xeex ak moom, da lay tooñ. Tooñ bu mu la tooñ, am na xeex booy xeex ak moom. Léegi nag fi ñu toll nii, ba bindu mi jotee, dafa def moyen de xaw ma un mois la def, xaw ma 3 mois la bindu mi war a doon, mu def ko benn weer. Xam nga ko bëggul nga bindu, bëggul nga am carte. Léegi nag bi nga bindoo ba pare, carte yi génn, moom mu lay nëbbu ne carte yi fee génn na. Bi mu lay nëbbu ne carte yi génn na pour nga mën koo dem récupérer ji, xam nga kooku xam na ne 2024 dafay jeexal si réew mi. Mais yow dama jëli sa ay carte, parce que ñun, comme li may wax patriote rek, ñun ñoo moom plateforme yëpp. Luñ bëgg mu siiw mu siiw, luñ bëgg nit ñi yëg ko, nit ñi danañ ko yëg. Kon nag loolu yëpp bu amee, kon lan moo jaadu mooy bu carte yi jotee, mënuñoo dugg ci ay détails wala di wax loo xamante ni leneen loo xam ne Sonko waxu ko. Mooy ñu fexe dem jëli carte électeur yi, ñu fexe ba nit ñi dem jëli seeni carte. Ñu ñaax képp koo xam ne yow bindu woon nga, nga dem jëli sa carte. Ngir Yàlla, dem leen ngeen jëli carte yi, jàpp leen si. Président Ousmane Sonko moo bëgg loolu, moo ko santaane. Man du lii may wax du samay kàddu, mais même bu ko waxtoon sax, man dinaa def vidéo ne nit ñi dem jëli seen carte. Keneen dana ko def, keneen dana ko def, keneen dana ko def, parce que loolu mooy résistance bi. D'abord da ngay fexe am Macky fu mu la tooñee fu ne rek, yow am nga fooy résister ba ñoom duñu am seen dëgg dëgg ci suñu kaw. Parce que ku ne xam na ne 2024, incha Allah, changement dafay am. Loolu moom dafa leer nañ ci nii wala si naa. Loolu ñëpp ko, adduna bi ñëpp koy wax. Yéen Sénégal rek waxutoo leen changement bi. Kenn du jiite Sénégal ku dul Pastef. Amul keneen kuy diriger Sénégal 2024, incha Allah, ku dul Pastef, ndax ñëpp loolu dafa leer ba pare. Léegi nag, ginnaaw bi loolu weesoo, gis ngeen jël nañ delluwaat si plateau yi. Dama la ma leen daan wax rek si laay dellu si. Waa ji saa boo koy dóor ba mu sukk yegg suuf rek, tant que mu ngi dégg président de la République rek dafay riposter. Macky Sall foofu la toll. Maanaam Macky dafa dem ba ñàkk combat bi, bañ mëne ko gagné ko, ba nga xam ne moom ñàkk na lépp, yoratul dara. Léegi nag même presse yi, yenn presse yi bàyyi nañ mu dem génn jiwaat ñi nga xam ne seen juddu kenn ñaanul Yàlla juddoo façon juddu yooyu. Parce que mënoo maa comprendre nit ñu ne la yow sa waajur bi la jur ak sa yaay ak sa papa. Benn journaliste bu ne foofu si réew mi, yéen a ko gis ngeen ko, génne nañ ko. Parce que nit koo xamante ni yow na nga juddoo, maanaam sa ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay bu leen jur, kooku jomb la def dara lu bon si àdduna. Kooku loo ko def loo mu def ko, loo ko wax loo mu wax ko, Foo ko teg ay tànkam mu teg ko. Du sama ay kàddu, ay mag, ay kilifa. Sénégal dafa tuuti. Man mii ku rek la ku doon laaj samay mbokk léegi te ngi sama mbokk yëpp, mais nag man si juddu bu baax bi gën laa juddoo. Ñun ñii ñëpp juddu, ñun ñii ñëpp jomb nañoo juddu façon juddu yooyu. Façon juddu yooyu, maanaam yow Yàlla, yow maanaam Yàlla sax nga amal problème. Yàlla mi la sàkk, nga ki la jur bokk ak sa yaay benn baay, maanaam allahu akbar. Léegi kooku mooy dem si télé bi di fa duulal Sonko. Maanaam kooku ay fen mooy li gën a tuuti si li muy def. Ndax ñoom ñëpp, muy Madiambal Diagne, muy Doomaraam boobu Seck, muy keneen ki nu mu tuddati, Moustapha Doomaraam Jaxate boobu noonu. Ngeen baal ma nag, parce que léeg-léeg dafay baax nga ñaanal leen, léeg-léeg nga am wax leen li ñu doon, parce que ay doomu xaraam lañ. Doomu xaraam moom boo ko déggee, sénégalais moo ko ñaawal rek, waaye doomu xaraam mooy koo xam ne dafa juddu si lu xaraam. Waaw, ñooñu dañoo juddu si lu xaraam, lu daganut. Moo tax si lu xaraam rek lañuy dox. Voilà. Léegi nag ñun dañoo dépassé, ñun ak ñoom, ñun dañ leen a dépassé. Ndax Sonko, Moustapha Diop bu Walfadjri moo daan wax ne Sonko cuuraayu dëmm la. Mais léegi ñun li leen di wane ne gañe ngeen, dañoo gañe combat bi, mooy ñun ñooy cuuraayu dëmm yi. Maanaam ñun patriotes yi de, ñun mbuujaa mbuuj yi, ñun taalibe Sonko yi, ñun doomu Sonko yi, ñun patriotes yi ndaw ndaw ndawaan yi, ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti si mbiru Sonko. Léegi ñun ñooy cuuraay yi. Maanaam ñoom, xam nga lan moo leen tiital lii yëpp? Li ko waral mooy parrainage bi, taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko si parrainage bi. Loolu mooy wax ji. Taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko si parrainage bi, àdduna yëpp. Non, Sonko du nit, président Ousmane Sonko non. Bala maa dee ñu naan non, Macky Sall dafa mën a politique. Ban mën a politique? Mën a politique mooy nga yor armée, yor police, di dal sa peuple. Loolu mooy mën a politique. Ki mën a politique mooy Sonko. Sonko mi xëy ne leen ñu toog ñu naan parrainage du am, parrainage du nii nag naa ñu koy écarter pour bañ moom bu mu def benn bruit ci parrainage bi, parce que bañ bruit moo tax ñu dem tëj ko fee ñu ko tëj ñoom, bu mu defati benn bruit. Waaw, ba pare palais ba, maanaam audience yi ni am ci kaso ba moo ëpp audience su palais ba. Ay kilifa di rang di jooy ne dañ ko bëgg a gis, di ko fekki ko fa mu nekk, muy xool ku muy dalal ak ku mu du dalal. Palais ba moom amatul sax audience far. Voilà, mu xëy ne leen damay wax, ñëpp gisandoo ko, mu tegal leen pièce la mu waroon a wax, benn la mu bëggoon a wax, wax na ko. Ndax yéen defal ngeen ñu sax publicité, parce que yéen a tax ñu xam 111 bi nga xam ne mooy suñu fiche parrainage bu baax. Mu indi leen Diomaye Faye, ne leen ne Diomaye Faye dem leen ngeen parrainé Jomaay. Maanaam bu Jomaay amutoon sax, Sonko dana uti ab xaj ne nañ parrainé xaj boobu, te boobaa ñun dañuy parrainé xaj boobu noonu. Voilà, ndax Sonko lu mu laal moo gën lu mu laalu. Waaw, tekkiwul ne waxu ñu ne Jomaay candidat am de, maanaam da leen di woon rek dooleem, jël benn booyam ne leen parrainé leen ko, te mu ngi si kaso bi. Moom waxut, koo xam ne wax rek la daan def, bu toogee wax. Waaw, léegi ñun waxam déglutu, léegi day yóbbante rek. Waaw, day yóbbante rek, ñu yëngal àdduna. Ngeen di jëfoor ñii génn fii di fen naan 30 milliards. Yéen da ngeen a fen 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 ba amatoon la leen fen. Xaw ma 30 milliards, xaw ma 20 milliards. Yow Sonko, koo xamante ni yow Sonko léppam dañ ko yoral, lépp dañ koy defal, ay militant am ñoo koy defal. Kooku fu muy jëlee? Kooku bu ne yor milliard mu nëbbatu. Koo xam ne génnu Sénégal, passeport am ba mu ne tël ba ngeen ko dàqee, ngeen nangu passeport am, kereel ko viol, génnatul réew mi, yónne wu demu dikku. Jomaay mi nga xam ne moo daan génn sax dem diaspora, ngeen jël ko dugal ci kaso bi. El Malick ngeen tënk ko, takkal ko bracelet ba mënatul génn réew mi. Ah kan Amadou Ba génnu Sénégal, passeport sax est-ce que Amadou Ba am na ko sax laay wax man. Amadou Ba bu Pastef, Birame Souleye Diop musuma ko benn yoon la, yaakaar naa benn yoon laa ma sa dégg ñu ne tukki na, xaw ma dem na France, xaw ma fan. Ñooñu fu ñuy jëlee milliards, fu milliard di jaar? Ma am da ngeen a fen Sénégalais yi, fen leen a fen fen ba Sénégalais yi seen bopp. Non, Sénégal ni ngeen ko yàqee sax yéen dafa ëpp. Mais sama gars yi, li wax ji lenn la: 2024, wallahi lancim, réew mi dafa war a soppeeku, te kenn du ko soppeeku dul yéen. Dem leen ngeen jëli carte yi, dem leen ngeen jëli carte yi, dem leen ngeen jëli carte yi. Gis nga ñii dañ leen a gañe, dañ leen a gañe bu yàgg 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 yàgg, bañ leen gañee yàgg na. Waaw, léegi nag lenn moo leen dese, dañoo nekk ci guerre communication, guerre médiatique la ñu nekk. Moo tax toujours damay wax patriote ne ñun nañu focus ci li nga xam ne mooy l'essentiel, parce que nit ki mënoo nekk di ko gañe ba pare mu di ko topp. Yow gañe nga ko, am nga victoire, continuer si li tax nga gañe ko, gën a yokk victoire yi si kanam, si sa kanam yow, mais bul gestu jëm ak moom si ginnaaw. Léegi nag beneen bi mooy ñoom instant bi nii ñoo yor alalu réew mi, am nañ possibilité wax si bépp média yi ne si àdduna bi, mën nañ fa dem. 20 milliards, voilà, 20 milliards la wax si duul.
Xaw ma 20 milliards, xaw ma man sax xaw ma lu ñuy wax, parce que du ma leen di seetaan. Ay daggati vidéo rek laay aw ma sax temps wu toog di seetaan ay kuy duul, kuy fen. Voilà, léegi nag guerre médiatique bi nga xam ne moom la ñu nekk ñoom, ñun dañoo war a focus. Ñun ñu xam ne plateforme yëpp ñun ñoo leen moom.